Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadiisul Yawmi fii ci daayira Nour Daarayni.
Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqiya illa billah. Barke borom Tuuba. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi nga xam ne yéen a safoo seen chaîne YouTube bii di Nourou Darayni Belleer, ñu ngi leen di siyaara, ak mbokk yi nga xam ne ñoo ko safoo itam ci groupe WhatsApp bi, ak mbokk yi nga xam ne dañoo safoo xaddis yi ak waxtaan yi di ko partager ci mboolem groupe yi nga xamante ne ñooy synchroniser liggéey bi. Kon ñoom it ñu ngi leen ci sant, di leen gërëm, di wax ne gis nañ seen taxawaay bu baax ci liggéey bi. Gis nañ itam farlu gu ngeen def ci di dem ci suñu page YouTube bi di ko visiter, muy Nourou Darayni Belleer, di ko visiter tey di abonné, ndax gis nañ yokkute gi nga xam ne wax dëgg yàlla abonnement yi ñu ngi koy yokk. Ñu ngi ciy sant yàlla, di leen ci sant, ndax lépp seenu bëgg diine rek képp la. Waaye itam mbokk yi, ñi ngi waajal suñu ñeenteelu at ci plateforme yi ak liggéey yi nga xam ne dañ koy def. Ñu ngi leen ciy sant, di leen ci gërëm bu baax a baax, ndax xam nañ seen taxawaay ci loolu. Ginnaaw bi itam di sant suñu sponsor yi nga xam ne ñoom lañ àndal ci wàll googu, muy ci liggéey boobu, muy quincaillerie industrielle Dieng et Frères, nga xam ne ñoom la ñuy àndal diirub 3 at yi, ñooñu ñooñu sponsorisé. Su ngeen xoolee seen affiche yi ñooy daw, bu dee da ngeen ñuy seetaan ci YouTube bi, seen affiche dañuy daw ci wetu ndeyjoor bi, ñuy jaay bépp matériel industriel, moo xam lépp lu aju ci matériel industriel rek. Boo leen contacter, seen numéro yi day daw ci suuf écran bi, di nga ci mën a dégganteeg ñoom, wala nga dem ba fekk leen foofee ca raay ba Belleer, ñu defal la ko ci ay njëg yoo xam ne yu xewele la. Bu ñu àndee ak ñoom nag diirum 3 at ci liggéey bu am solo bi, mbokk yi di ko safoo, di ko bége, kon faaw rek ñu leen di mandargaal, di ko firndeel saa su nekk suñ diggante ak ñoom. Ñoom it kon ñu ngi leen di sant bu baax, waa quincaillerie industrielle Dieng et Frères. Bu ko fee mbokk yi, kon ñu fas yéene dikkaat ak yéen ci xadisu bis bi, mu di xadisul yow mi, comme ni ñu ko baaxoo di àndante ak yéen bis bu nekk ci kàttanu borom bi, ñu dikkaat ci ak yéen. Bismillah, barki borom Tuuba. An Abdillah ibni Samxata radiyallahu anhu annahu sami'a annabiya sallallahu alayhi wa sallama yaxtub wa sakkara naaqata wallasi aqaraha, fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama: izim ba'aza ashqaha, in baxasa laha rajulun xasisun aarimun maniun fi raxti. Abdullah ibni Samxata, yàlla na yàlla dolli ci moom ngërëm, moom moo dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na yonent bi di xutba, yaxtubu, wa zakara naqata, ci biir xutba ga mu tudd naaga ga, wala si aqaraha, ak ka nga xam ne coroon na ko, muy naagak yonent yàlla Saalix, ak itam Xudar Saalif ma nga xam ne moo coroon naagak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di wax ne fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: izim ba'aza ashqaha, mu daal di wax ne yolliku na gën gaa texe di ci yéen. In baxasa laha, yolliku na mooy nee na poymet rek jëm benn côté, jëm ca naaga ga, muy gëléem ga. Rajulun waaye asisun ju foor, aarimun joo xam ne ji aji kàccoore la, maneexoon koo xam ne itam kuy aji tëla, fi raxtihi, ci kuréelam ga. Ci xutba boobu mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallama daat cay tudd waar goo xam ne dafa jëm ci yërmande ak laabire ga nga xam ne war naa dox ci diggante góor ñi ak jigéen ñi. Moo tax mu ne summa sakkara, topp mu tudd anisa, jigéen ña, fa waxasa ca mu waar fi xinna ci ñoom nag. Fa qaala, ta mu wax ne yax mi dana jublu ahadukum, kenn ci yéen, fa yajlidu, ca mu dóor, imraatuhu, jigéenam, muy soxnaam, jal daw abdi, kem dóorub jaam. Falaa lahu, xëy na lee moom sax yu daajiu ha min axiri yawmi, xëy na sax léeg-léeg mu tëdd ak moom ci mujjug bis ba, maanaam jaxasoog moom soxnaam soosee mu doon dóor ci mujjug bis ba. Waare yi itam ci ña nga xam ne dañuy dóor seeni soxna dóor yu metti yu tar, te amaana sax dóor yañ ko doon dóor ca bis boobee wala ca mujjug bis ba danañ yittewoo ngir bànneexu ci ñoom tëdd ak ñoom. Kon nag day mel ni foofu sax booy dóor sa soxna na nga ko defee noo xam ne bu mu ëpp, bu dóor yi maanaam doon dóor yoo xam ne warul, na nga ko dóoree na ko lislaam santaane bu munta ñàkk. Summa wa'adakum fi daxaykum min ad-darta. Gannaaw ba itam mu waar leen ci ree yoo xam ne dinañ ko ree ci ku rëccale. Wa qaal, te mu wax ni lima yudxaku, lu tax muy ree, ahadukum kenn ci yéen, mimma ca la nga xam ne yafalu dana ko def. Foofu itam yonente bi da cee waare ngir ne ñi nga xam ne dañu rëccale jëruñu di ree, ndax ree ko ñàkk war ma la ak mbañum rus. Waaye li nga xamante ne kenn ku nekk ci yéen dana ko def, lan nga ciy ree? Kon day mel ni ree day doon loo xam ne boo demee ba koy def ci lu munta ñàkk, maanaam te boo bu boobaa da ngay muuñ rek, na nga ree sa ree yooyee ci loo xamante ne maanaam lu ko jar la, maanaam lu mataree la lañ ci jubloo wax. Waaye nee na li nga xamante ni kenn ku nekk ci yéen dana ko def, loolee kët mëtta ree, ndax day mel ni ak sikk la ci bu defee loolu nga koy ree, te li nga xam ne yow yaa ngi koy def nga ci nga bëggee sikkale keneen, bu doon loo xam ne si doo ko def, war ngaa am sutura soo ko sàngal, maanaam ak kersa gi nga xamante ni def na ko ay jégul de. Waaye la nga xamante ni maanaam kenn ku nekk da koy def, kon bu ko nit defee nga koy ree, maanaam amaana bis dana ñëw nga def ko, moo xam nga def ko nit ñi yëg ko wala ni nga def ko nit ñi bañ ko yëg, waaye ala kulli xaal da nga ko def, kon jërul ree. Muy ay waare nag yoo xam ne waare na ko ci xutba bu nga xam ne doon na ko xutba, tudd ca naag ak saalix googu nga xam ne maanaam coroon nañu ko, waaye itam mu waare ci itam ci soxna yi ak boroom kër yi ngir dóor yi nga xam ne maanaam den nañ ko dóor muy dóor yu metti ba pare wëlbatiku di bànneexoo ak ñoom. Waaye waare nu ci moytandiku loonu ree ci ku rëcc la dara, waaw, ndax day mel ni am na ñoo xam ne buñ déggee ku rëcc la rek leen di yéem lool ñu koy ree. Waaye nee na loolee kat mëtta ree, ndax li nga xam ne kenn ku nekk ci yéen dana ko def, ndegam da nga ko def nag loo ciy ree. Kon xadis bi dafa boole ay mbir yoo xam ne yu baree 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 bari la, te it am solo lool, am solo lool. Bokk na ca mbir yooya nag mooy liñ ca jàngate, njàngat mi ñu ciy jële mooy ginnaaw ba mu leeralee ci gëléem ak yonent Yàlla Saalix googu ba noppi, am beneen njàngat bu ci toppaat muy maanaam soxna yi niñ war a dundee ak ñoom, ñu bañ leen di fitnaal, di leen dóor. Léeg-léeg nga gis koo xam ne day dóor soxnaam comme kuy dóor ab jaam, comme kuy dóor jamonoy jaam niñ doon dóore jaam yi. Mbokk yi, loolu yellul. Te léeg-léeg mu dóor ko ba pare wëlbatikuwaat te jeexitalu bis ba rek mu daat koy yitte woowaat ngir bànneexu ci moom. Mbokk yi, loolu lu mat a bàyyi xel la. Mu ne itam rëcc la léeg-léeg niñ ko mën a waxee ci baat bi gën a ëpp war ma, léeg nit def ko ci biir ay nit, nit ñi ree. Mu ne looy ree ci loolu? Yonent bi ni bu leen ree, li nga xamante ni kenn ku nekk ci yéen da koy def, su ko sa moroom defee kay jërul nga koy ree. Mu wax ne nag kon bu ngeen dee ree sax na ngeen di ree ci muñ, te seen ree bu leen di ree ba kekku, te seen ree yooyu ngeen di ree na ngeen koy ree ci loo xam ne lu am njariñ lay doon, waaye bu leen di jekk rek di ree nu mu leen neexee rek ngeen koy reetaane, déedéet. Yonent bi alayhi salaam tere nañu loolu. Alxuraan sax daf ñoo wax ne na ngeen di ree lu néew waaye na ngeen di jooy lu bari. Loolu nekk tamit loo xam ne lu mat a bàyyi ko la, lu mat a bàyyi xel la. Ree lu néew gi mooy léeg-léeg nga ree ci sant, ree ci mbir yi yoo xam ne yu yem la, nga ree ko rek du mën a ñàkk. Waaye jooy lu bari gi mooy di fàttaliku sa boroom lu bari, sa xol ak sa xalaat ak sa xel di delluwaat ci boroom bi subhanahu wa taala, mooy waral ngay jooy. Léeg-léeg sax jooy du doon jooy yëkkat, waaye day nekk jooy xol, xam da nga yëg ci sa xol jooy ngir yëg sa boroom ba mu feeñ ba mën a génn sa kanam rangoo ñuy tuuru. Moo tax mu wax ne na ngeen di Ree lu néew, waaye na ngeen di jooy lu bari. Loolu itam kon di lu am solo. Xaddis bi kon tënk ñetti mbir yoo xam ne yu am solo la, waaye ñaari nag gën ci ëppati solo mooy diggante nit ñi, rawatina góor Yàlla ak seeni soxna. La ca toppaat mooy nit ñi ak seen dundin seen biir, ñuy suturaalante, dañ ko ci jàngalante wala nit ki nañu nit dafa war di suturaal mbokkum doomu adama. Loolu tamit njàngeet la moo xam ne mu ci am solo la. Mbokk yi, mel ni loolu moo nekkoon tey xadisu bis bi incha allah. Di leen jox ndaje ba suba incha allah ci waxtu wi ci beneen xadis. Di leen ñaanal tawféex ak taysiir. Ni ma ko waxee woon ca door ba rek, amuñu seen fay yéen ñi nga xam ne yéenay topp daara ji, rawatina di abonné ci chaîne YouTube bi, di partager itam suñu lien yi saa su nekk ci WhatsApp yi ngir nit ñi di ci abonné. Wax dëgg Yàlla ñu ngi gis jéego yi bu baax a baax a baax. Amuñu seen fay, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen bàyyeeg suñu borom mi am fay, Yàlla na leen fay. Ba suba ak jàmm ci waxtu bi ci beneen xadis.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.